Annoncé depuis ce matin, moom mooy suñu gan tey, Mouhamed Alla Diop, le fils, l'héritier, comme ni ma ko waxati waxee tout à l'heure, moom mooy suñu gan. On comprend depuis tout à l'heure, ñu ngi koy wax Momo ak Chérif en disant que xam nañ ni yombul. Mohamed, voilà, nga takk casque bi, ñu tàmbali jotaay bi. Jërëjëf déjà ci wuyu si bi. On sait que c'est pas évident, ndax xam naa ni yéen jamono ji moom, pour yëkkati leen surtout waxtu wi dina jafe, ndax seen ay période la. Ñu bàyyi la nga nuyu auditeurs yu RFM. Subaak léegi ñu ngi lay xaar pour séq ak yow waxtaan pour la première fois, su ma juumul. Nga ñëw rajo Futurs Médias tey pour wuy si ñu, mais déjà dañuy man damay tàmbali ci félicité la.
Merci.
Li ma wax tout à l'heure mooy fexe nga ba way wi nga xam ne sa baay tàmbali woon na ko di ko liggéey. Bi nga ñëwee da nga ko gën a rafetal, raison pour laquelle titre bi daf koy firndeel. Nga xam ne def nga ko il y a 2 jours mu génn, di son boo xam ne réew mi yëpp ñu ngi koy waxtaanee, mais li ci neex mooy ñaar ñi ngi ko seqal, te loolu dinaa ci ñëwaat. Ma bàyyi la nga nuyu auditeurs yi, di la dalal ci rajo Futurs Médias.
Waaw, di am contentement ak mbégte rek, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waa àdduna, di baalu ñëpp àq tey baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla suñu borom mu bari ñu jégal te nangoo ñu suñu koor, ndax nag Ramadan day weer woo xam ni mooy safru Ramadan al mubarak. Yàlla suñu borom daf ko wàccee ngir weeru njéggal, weeru promotion, ngir ñu gën a yokk suñu jaamu Yàlla. Am nañ ci yaakaar nag, di ko tekk ci loxo Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne Yàlla rusul ko dul moom. Suñu borom nangul ñu suñu koor te yeesal yërmande ci suñu kaw. Di ziar bu baax rajo Futurs Médias yëpp. Tey jéggalu auditeurs yeeg ñëpp ci xaw a kii bi, tardé bi.
Jéggal nañ la.
Waaw, waaye maa ngi siyaar ñëpp, di am mbégte ak contentement jàkkaarloo di kël ak sama ñaari gars yi tedd yi.
Jërëjëf. Moo ak Chérif.
Waaw, moo ak Chérif.
Voilà.
Ñu fas yéene waxtaane bi.
Mais kontaan nañu bi ñu ne dañu lay dalal. On a reçu beaucoup de messages. Li ñu njëkk a constaté mooy sénégalais yi bëgg bi ñu la bëgg.
Dëgg la.
Xale nga, mais fexe nga ba réew mi du jël la, def la, dugal leen, sénégalais bu ne dugal la ci biir xolam. Boo génnee woy dañ la koy wan, soo wootee dañ la koy wan. D'habitude sax yenn jotaay yi boo ci teewee da ngay gis sénégalais yi bëgg bi ñu la bëgg. Loolu nag mu am fu mu jógee, muy ci say way jur. Nga teg sa tànk fi sa way jur bu góor teg tànkam. Tey bu ñuy def un peu rappel ci sa jaar-jaar, fii nga yegg si tey ci sa carrière, ban moment nga décidé ni man dama bëgg li sama baay di def, man Mouhamed dama ko bëgg a def? Ban moment la ci sa dund?
Waaw, moment bi nga xam ni doon naa ko aw ba yàgg, ñi nga xam ne ñoom la doon àndal amatuñu woon temps. Daanaka paa bi dem ba ñi muy àndal ñëpp dañoo toog concentré wu ci seen liggéey. Man ma doon jàng école, boole kook aar bi. Parfois affaire du ma mën a cumuler ñaari, ndax day metti su ma bëggee defi cours ba pare dem jouer jëg paa bi ba yenn heures yi, war a xëy fajar jàngiwaat. Benn jour daal la ànd ak moom TFM. Émission bu ñuy wax Yeewu Leen.
Yeewu Leen, waaw.
Moo am cours 10 heures. Ñu war ñoo invité Yeewu Leen, ma daw ba tardé cours bi. Dem awu ji sama papa. Boobu maa ngi amoon mat, je pense. Professeur bi ma war a jàngal toog di ma seetaan, di préparé wu pour dem école. Bi mu ñëwee ci école bi, moom moo ma jiitu ndax damaa tardé. Bi ma demee classe, mun ma: Yow laa doon seetaan léegi ci télé bi, nga ànd ak benn vieux la." Ma ne ko: "Waaw, kooku mooy sama papa." Mu ne ma: "Ah, su ma sañoon yow da ngay bàyyi jàng, nga dem defi li ma la seetaan ci télé bi nga di ko def, parce que gis naa ne am nga ci avenir." Depuis boobu daal, bi mu waxee loolu, ci laa commencé dem, commencé tey ma jàngi, suba du ma jàngi. Déconcentration totale ñëw nag ci cours yi. Ma léegi nag je me suis concentré sur les programmes ak ànd ak paa beeg yu nu mel. Bàyyi jàng nag.
Boobu passion bi dugg na.
Waaw, ndax waa ji moom moo ma forcé daal, parce que boobu maa ngi jàng di topp aar bi. Mu seetaan ma télé na ma: "Yow nag, li ma la gisoon nga di ko def, gëm naa ne loolu ci am nga ci avenir, ndax sa baat bi ma dégg. Bàyyi jàng bi nga concentré wu ci loolu."
Ndeysaan, nga concentré wu ci.
Depuis boobu ma Concentré wu ci.
Tey réccoo ko quelques années plus tard, parce que xam naa li ma dëxëñoon ci waxtaan wi tey lu ci bari du ci xaj, mais on va essayer de faire le maximum.
Incha Allah.
Quelques années plus tard, en 2026, nga séq benn titre sa ñaari wayjur. Bi ngay def titre bi, lan nga yëg?
Waaw, titre bi ma koy def, yëg naa mbégte goo xam ne mënu ma ko wax doomu aadama, ndax dafa bokkoon ci samay rêve.
Ndeysaan.
Mu nekk rêve boo xam ne suñu borom daf ko réaliser. Te man ci sama parcours dama naan alhamdulilah rabbi alamin, ndax lim lu bari ci samay rêve Yàlla da ko réaliser, te dafa guma 7 ans ci art bi, ci durant bi ñu ma xamee léegi matagul cinq matagul sax 5 ans.
Sa carrière. Waaw waaw
Te xaaj bi yëpp suñu borom réaliser na ko.
Ndeysaan.
Waaw, parce que gëm-gëm bi nag mën naa ni moo ma gën a moo ma ci dimbali, parce que lii dafa bokkoon sama rêve, parce que man Moustapha Mbaye moo jàng sama ngénte. Moo ko jàng commencement ba fin. Artiste bu ñëw moo ko fa doon fekk, moo indi ay tabalaam ak yëpp.
Ñu tuddee ma yonent bi, sama ngénte toute une journée dañoo fas yéene dañoo tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Mon père Moustapha Mbaye.
Moustapha, mon père Moustapha Mbaye. Te dañ daan
Dafa am lu ma wax. Dama bëgg nga déglu ko, ñu dellu si.
Kontaan naa trop ci li nga ma laaj nii, ndax kooku sama doom la. Maanaam bi mu juddoo rek laa dem, bàyyi ma yëgal ma ko, ñu tuddee ko yonent bi, maa woy ngénteem. Kon boo demee mu dem ba ñu woy ngénteem, tuddee ko yonent sallallahu alayhi wasallam, mu def son bu mel nii di dellu njukkal ay waajuram maag bàyyam woo ñu pour ñu bokk ci loolu. Mbégte mu rëy la te sama xol set na ci kuy maam moom, maanaam moom ba mu tudde, bañ ko tuddee yoon sallallahu alayhi wasallam ci la baaxee, ndax xam nga koo tuddee nit rek, nit koo ko tuddee rek mu jël ci moom juróom jikkoom, te sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp. Mu tuddee yoon sallallahu alayhi wasallam, gimmi rek dëgmal li waajuram doon def àll jóg. Kon loolu sag la vraiment ci li muy def, ci muy yëngu nii. Man daal li ma ko ci ñaan rek mooy mu yokk, mu am ci ndam mu koy njottam. Yàlla mën na ko, Yàlla may ko mu am ci lu ñu gañ. Waaw, te teraanga sax mu ngi yem ci ñu ne koy way nga neen sallallahu alayhi wasallam, loolu teraanga gënu ko màgg. Kon maa ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla na ci dam ba ñu fekkee lépp dara ji moom sallallahu alayhi wasallam. Xanaa di ñaan Yàlla rek mu am ci lu kawe njortam, am ci réussite totale, te na ko am sax, ndax yoon sallallahu alayhi wasallam amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ñaan Yàlla rek carrière am fu ñu toll rek, Yàlla nañu sut carrière te am ci lu nekk nag dara ñoon sallallahu alayhi wasallam. Kontaan naa trop.
Macha Allah, kooku sa papa la de, ah?
Wallaay, sama xarit la.
Te dama dégg ni sa xarit la.
Non, sama xarit la.
Voilà, bi ma waxtaanee ak moom daf ma ne kii man maa tuddam, maa fa nekkoon.
Wallaay ndeysaan.
Maa ko tudd.
Wallaay ndeysaan.
Mu bëgg lool ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Jamono di dox ba ngeen seq lii sa yëg nga fierté de, ah?
Waaw, fierté bu mag nag. Ba pare santaat ci suñu borom, parce que lii defe naa ne c'est une première au Sénégal fii. Man la ko Yàlla cërale.
Ndeysaan.
Te bari na ñoo xam ni dañuy wayandoog seen wayjur ba Yàlla may leen ñu am seen yoon. Ma Yàlla seen wayjur dëddu te duñu ànd ak moom.
Dëgg la.
Sax benn vidéo.
Dëgg la.
Man sunu borom suturaal ma, sama papa ngi fi, macha Allah, Yàlla gudd fan. Ak Baye Moustapha Mbaye. Ci sama digg carrière ma ànd ak ñoom son. Lii tey du fay way la woo xam ne ba ci samay sëtaati sët dinaa leen mën a expliquer la mooy kan mooy àll ak kan mooy Moustapha Mbaye. Sens boobu Yàlla may ma nag.
Histoire dina ko bind.
Barke Rasulullah, sens boobu nag laa xam ne suñu borom maanaam voilà, loolu moom mënu ma ko fay suñu borom moom. Waaw, mën naa xëy di jaamu Yàlla ba ngoon te du ma ko fay.
Ndeysaan.
Parce que yombul, c'est pas évident.
C'est pas donné à tout le monde.
Voilà, mi ngi noonu.
C'est pas donné à tout le monde. Fàttaliwaat ni Mouhamed Alla Diop mooy suñu gan, l'héritier, le prince laa koy woowee, parce que ci biir ay baayam fexe na bu waxee sax wala mu woy sax mu neex. Donc loolu bokk na ci yoonam. Momo, am nañu gan, ñu ngi koy annoncé boobu ak léegi. Chérif également yaa ngi ànd ak ñun. Ki ñu dalal tey, je pense que ndaw la, mais parcours bi macha Allah.
Parcours bu macha Allah la am, ndax ba mu commencé ak léegi man am naa chance, peut-être moom daaw ko bàyyi xel, mais fekk ay début, ndax dañoo am benn relation, pas relation mais histoire bu particulier, ndax sama baay Basiiru si ma jur di sama papa, moom moo daan tëggal tabala papaam.
Ndeysaan.
Ay jamono. Je me rappelle ñi ngi may nettali ci Pikine gu njëkk gi. Am na benn jour Mouhamed di way, doomu Bam Matar di tëgg ak ñi nekkoon ci orchestre ba. Sama benn maam bu ñu naan Gay Seck dafa jékki-jékki rek di jooy, ndax la moo tax man ñëwuma rejoindre leen, ndax man géwal bu gàll laa, mënuma woy, mënuma tëgg. Donc Mohamed à ses débuts aussi mu nekk ko disponible, dañ daan déggante, mais dem nañ ba jot bi dootu ko mayante et tout ça. Donc loolu dama ko ci remercier waat encore une fois. Parcours bi nag nekk parcours bu riche, ndax commencé na ci commencement bi mooy di aw papaam, nekk loo xam ne daf ko tarbi, parce que boo nekkee di tagg yenent bi da ngay soxla xam-xam, da ngay soxla itam expérience. Loolu fi nga koy jëlee, moom daf ko fekk ci kër gi. Ba mu ko fekkee ci kër gi nag jéggaaniwu ko te jox cër ay papaam, ndax boo xoolee ñoom ñëpp ko bëgg. Moom mooy jàngkatu jàngkat yi. Ni mu mel ak Moustapha Mbaye noonu la mel ak Sadbou Samb, noonu la mel ak keneen ak keneen. Donc fi nga nekkoon rek foofu laay continuer ak moom.
Waaw.
Voilà, parce que boo xoolee ci woy
Waaw.
Am lu ma ci seetlu mooy Ngaaka Blindé daf ko dugal ci modernité, mu dem ci. Mais boo xoolee kilifaam yi dañ ko bëggoon noggatu, ndax dañ ko dugal ngéwal central, maanaam ci ay woy pire. Mu nekkaat ci. Donc capacité boobu nga am mën a impliqué wu wala mën a adapté wu ci woy yëpp, la moo la xamay?
Waaw, li ci ëpp nag mooy bi ci njëkk mooy gëm sa bopp.
Micro yi ubbeendoo la.
Waaw, bi ci njëkk mooy gëm-gëm. Ndax man dama yàgg gëm sama bopp depuis que ba ma nekkee xale. Ba tey dama nekk nit ku mës a osé. Koo xam ne damay mën fekk ay ndaanaan, ma ni xaaral ma génne li ne ci man. Parce que man depuis que ma nekkee xale xam naa ne Yàlla am na lu mu def ci man, luy nelaw ci man loo xam ni maanaam fu ma ko génnee dinañ xam ni li kii lii moo doon nelaw moo tax mu bëgg mu jóg. Beneen bi si topp mooy expérience. Parce que damay bi may aw sama papa boobu 10 ans la am wala lu ko mooy sax wala ay 9 ans yooyu dañ ma daan uuf may aw. Léegi noonu ma màggee ci seen biir nag, yàgg ñu yàgg di way jox ma Samba, ma Samba jox ma Demba, ba mbir mi di wër ba ci man. Loolu moo ma topp ba bu ma nekkee seen biir damay mel ni ku nekk sama biir morom, parce que dama am xale laa mais expérience bu mag laa am, parce que depuis bi ma nekkee xale laa tale di ànd ak ñoom. Waaw, dama ko teel a jël, mbir mi dafa teel a nekk ci man. Osé faire bi, expérience bi, gëm-gëm bi yëpp dama ko yàgg a gëm ci ñoom. Dama naan dem ay jàng ndaanaa ni di duyoo, sama papa bu ñëwee ba ci man day damay jox micro bi ma bokk ci ñoom.
Nga taxaw dëggal sa
Waaw, ma taxaw dëggal sama bopp ne der dal na ma ci festival Salam bi rek. Soo duyoo bi ñu def, man dong maa ci xale dafa naan gis ngeen ko. Kon nag loolu moo ma topp ba bu may wayante ak ñoom j'étais à l'aise au fait.
Waaw, da ngay am facilité.
Maanaam te lii bu doon beneen jeune bu dul man, non, dina compliqué ci Waaw, ndax bu tëddee du nelaw, ndax dina ne ñaari ndaanaan ni ma sekk.
Non, day compliqué trop. Lu leer nga wax.
Papa yi mayu ma leen dara.
Mayoo leen dara.
Mayu ma leen dara.
Ouais.
Dara mayu ma leen ko.
Waaw, alors mu ngi noonu, ah, comme ni ko Momo waxee, tey moom contentement bu mag a mag la ñu am, ndax dañoo dalal ki nga xamante ni jàmbaar la, waaye itam daanaan la, muy koo xamante ni bi mu nekkee ci art bi, maa ngi koy wax sànq, empreinte na fi def, empreinte boo xamante ni faxas dootu ko dindi, ndax itam nekk xale di tagg yonent bi, c'est pas du tout évident. Ku ne xam na ni milieu bi ñu nekk, damay faral di ko wax, c'est un milieu vicieux, muy milieu showbiz de façon générale. Donc boo ci nekkee nekk xale, il faut nga am tuuti ngëm-ngëm, waaye itam il faut nga am loo xamante ni jikko buy ne ci yow, yar gu ñu lay yar, tàggat gu ñu lay tàggat, ba nga xamante ni yenn débauché xëy na Yàlla mën na la ci suturaal. Donc moom dañ koy féliciter, ñëw na fekk ay papaam di ko def, ñu rafetal aar bi, rafetal yoon ba mu set, moom itam mu topp ci. Donc félicitation bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla carrière bi gën a yokku. Man fi ma bëggoon accentuer sama question rek, parce que dama seetlu ni yéen ñi ngeen bokkal génération yi nga xamante ne ay tàggkatu yonent ngeen, du ñu gis ngeen def ay duo. Est-ce que ban lan mooy problème bi? Parce que duo yi bëriwul ci yéen, dañuy gis souvent mbalax maa dañ koy def, rappeurs yi dañ koy def, mais ñi tagg yonent bi seen biir Entre ñoom duo.
Entre ñoom daal.
Tey Mouhamed Alla ak Saad bu sama xarit, lu tax du ngeen def ay duo ci seen biir?
Waaw, daanaka wàññi boo gis rek ci benn lay commencé. Wan naa leen yoon, parce que lii day wane que ni nit ku nekk da nga war a bàyyi xel li sa ginnaaw, mooy que ñi nekk ñi féete xale ñoom ñoo war a dem. Affaire bi du cadre de tolluwaay ou buzz, parce que ñoom suñu mag ñi bi ñu daan ñuy xew boobu réseaux sociaux amul, TikTok amul, yeneen ak yeneen. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy xale di am bëgg di bëgg expérience ñoo war a wóote ji ñu nekk ci kaw. Ñu nekk ci kaw it ñu yombal ko bu xale ñëwee ci yow, ndax olof daf ni garab ci kaw lay fekkante. Nit mën nga ko mag sut ko expérience, suñu borom dogal ci durant 2 ans mu dab la wala mu romb la. Yàlla mooy def tolluwaay duñ tolloo. Bu ñëwee wax la ngeen am marché de com, comme ni ko musiciens yi amee, maanaam mayante xaalis, mayante public, ku ci nekk ñu jaxasoo, rawatina nag ki nga xam ne mooy gën gi muy def mooy yonent bi. C'est comme ñi nekk ci saayir si ñoo ko mën a def ci gratuite pour faire plaisir les Sénégalais.
Bien sûr.
Waxuma laak ñi nga xam ni dañuy koy def ki nga xam ñëpp il est aimé par tout le monde, muy Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Man nag Waaw, man nag sama expérience foofu la démarré.
Donc xaar.
Buñ daan wax njukkal, dañuy bàyyi ba paa yi dee wala ñu dara feebar, ñu ne kaa ma njukkal diw. Ma ne comme nag ñu ngi dund, naa leen teel a njukkal, def génne seen i voix, ñu xam ne ñoom ba Hommage leen, ñu woy ba nga xam ne fa ñu newoon juguñu fa.
Hommage ci bi ñuy dund.
Mais Yàlla mooy tracé. Ku ci nekk sa temps bu jeexee rek, après ngay pause, bàyyi keneen mu ñëw dabbu. Léegi nag grand yi nekk ci kaw wala ñun ñi nga xam ne tey jii Yàlla suñu borom nattu nañu ñoo tolloo même génération, bu ñuy magantee 5 ans lay doon, ñu waxtaan def duo. Ndax lii ku ko seetaan tey di nga ñeme sa morom ba war a mën a dem ci moom ne ko kaay ñu duo gàmm, moo xam muy màggal.
Justement.
Waaw, moo tax ma ni jàpp naa ne wane naa yoon bi daal.
Voilà, mi ngi noonu. Am na keneen ku dëggal loolu ci waxtaan wi. Nee naa sànq da nga séq ak sa ñaari papa titre bi. Keneen ki moom defe naa moom mieux placé pour wax ci. Te li ñuy wax nii yëpp moom daf ko confirmer au delà de artiste bi nga doon, mu confirmer également doom bi nga doon, doom ju bëgg waajur, doom joo xamante ne ni moom bég na ci yow. Ñu déglu li sa papa wax ci yow.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah, sallallahu ala Muhammad, mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waa Kals, waaw, maa ngi am mbégte lool ak contentement ci woote bi ma woote ak boole bi ngeen ma boole ci kooku ngeen invité, muy Mouhamed Alla Diop. Waaw, di jëmm joo xam ne comme ni ma ko daan waxee rek, saa su nekk rek laa ko dol di waxee, moom sax miin na wax boobu ci man, muy doom ju baax, doom ju bëgg way juróom, doom ju fonk way juróom, xam ndeyam ak baayam lool nag, du ko jëndeeg leen lu mu yor rek, ndeyam ak baayam ak bàyyi ci loxoom, balay xalaat dara ñoom lañ njëkk a xalaat.
Ñu am mbégte lool, barke Seydina Mohamed. Waaw, dina wax ni daal moom ci mbaaxam ak bëgg way juróom foo ko kupp rek romb na foofu. Man damaa mënti wax ci moom ci lu bari. Waaw, lu ci bari dama ko sant, di ko ñaanal Yàlla saa su nekk, di ko ñaanal Yàlla. Li mu bëgg ak fa mu jëm moom xam na ko lool. Yàlla na ko sunu borom yeggale ko fa. Fa mu teg bëtam Yàlla na am fu ko kawe, fu kawe njottam ci barke Yonent alayhi salaatu wasalaam. Kalsu Mohamed baax na, Mohamed yiw na, Mohamed bëgg na ay waajuram, ni ma ko waxee, bëgg na ay ñoñam, fonk na ay xaritam, xam na ay xarit baayam ak mbokki ndeyam, ñëpp xam na leen. Aw askanam kenn jéppiwu ko ci kenn, du sàmba àllaar. Billahi lazi Mohamed du sàmba àllaar. Waaw, moo xam ne balaa nga ko wax sax mu def, balaa nga ko wax mu def, amul dara loo xam ne da koy xaar ba nga naan Mohamed nangam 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 nangam, te du wonk, du arrière, du daw, du tayel. Barke Seydina Mohamed. Waaw, léegi nag doom ji mel noonu soo ko amee nag, di wala fi naan ñetti dooma am, mooy doom ji baayam di tiitaroo, ak doom ji tiitaroo baayam, ak doom ji tiital baayam. Waaw, moom nag tiitaluñu. Waaw, amaana sax mi ngi ñuy tiitaroo, ñoo ngi koy tiitaroo ba boo dàqati. Loolu Yàlla def na ko ci diggante bi. Waaw, kon fan yii daal xam ne day ñaan ni Mohamed, man sa papa maa la ñaanal rek, te doole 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 ñaanal saa su nekk maa ngi ci ñaan te du ma sa deñ. Yàlla na nga am jàmm, ku lu yéene jàmm Yàlla na am jàmm, ku lu yéenewul jàmm Yàlla na ko Yàlla may jàmm it. Waaye Yàlla na nga am jàmm, ndax kenn du ñaanal kenn safaan, te sax yaakaaruma sax gisuma ko loolu yéenewul jàmm nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañuy siisu nii rek, waaye après dañuy ñëw ñoom ñëpp. Waaw, ñaan daal bi ci gën a neex mooy ñeenu way jur ci yow, te am nga ko, am nga ko fa daal. Xam ne nit nag ku mu mën a doon ku ne, soo bëgg a dajale qualité bi baax di ko wax, su ko cat jàppee yàgg ko teg, te cat bi ci gën a bon mooy cat boo xam ni da ngeen a bokk deret. Waaw, kon nag ku la catu da lay ñaanal Mohamed, Yàlla na nga yeggale ne aw yoon wu yegg. Mohamed, li nga bëgg ci yonent bi, Yàlla na yonent bi yoon boppam saa su ne. Li nga wax ne yonent bi sa xarit la, xarit googu Yàlla na dëggu, Yàlla na sax. Genn wopp rek la ñu am ñun ak lu njóobeen gii waa kër Alla Diop, benn feebar la ñu am, te maa ngi ñaan suñu borom feebar boobu Yàlla bu mu wér, Yàlla na nu rey, mooy feebaru bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Foofu rek laay tëjee sama kàddu, di leen wax ne jàmm dalal ngeen ko baax, dalal ngeen ko bëgg papaam, dalal ngeen ko bëgg yaayam, dalal ngeen ko bëgg ay frère am ak i sœuram, waaw, ak i doomi baayam. Waaw, ba ñu kenn. Jërëjëf Diop, jërë ngeen jëf, daal jàmm, Yàlla na ko yàgg a invité ci lu mel nii, ci plateau bu mel nii. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, kooku mooy Père Alla Diop, di ko nuyu bu baax a baax, nit ku baax te disponible également. Bi ñuy jokkoo ak moom ci waxtaan wi daf ko yombal trop, donc maa ngi koy nuyu di ko ziar. Sa xarit moo doon wax de.
Waaw, kii nag moom.
Ah.
Kii moom man sax mënuma di développer ci ay mbiram, ndax moom waxam moom kàddu bu ma ko déggee rek mooy sëriñ bi wax ak taalibeem la, ndax man mooy sama sëriñ.
Lan lay représenté ci yow?
Waaw, sëriñ, papa, xarit, ndax foofu yëpp féete nañu fa. Bàyyi la boo xam ni xëccewul dara ak njabootam, ndax macha Allah rabbi Yàlla may na ko ba tey mi ngi ak kàttanam, macha Allah, Yàlla na jëm kanam. Baatam boo ko déggee xam ne mi ngi ak moom ba tey. Mais tey bi ma Yàlla woonee rek dafa puus, xëccewul ak man dara. Programme na nga koy soxla sax mun la jëlal, jëlal booy bi, man nga bàyyi ma toog.
Lu jafe.
Su ma wax waaw mi ngi noonu, soo waxee mun la kenn daw say xel, daw say xelu doom, te loolu yombul.
Wallaay dëgg la.
Di nga am doom Yàlla may ko pouvoir, wala Yàlla mooy maye cër. Yow nga bàyyam wala magam ngay xëccoog moom, ndax di bañ ne bañal ko li ko Yàlla defal. Te su boobaa da nga ciy ñaaw, te terewut Yàlla def na ko ki mu koy def ba noppi. Mais moom ñaawul dara ak man. Fu mu mën a dem bu ko leer ni fii mën naa fee génn wala mën nañ fa xam banama ma dem, te bu ma ñëwee du ma laaj, musumaa xam soxlaam.
Est-ce que
Musu ndox sax bu ko bëggee dem bu ko bëggee naan day jug tànkal ko boppam. Ñu ñooy ñëw papa ne ko papa ñun dañoo am cër ci yow, war la tarbiya, war a am lu ñu soxla ci yow, bu ñu bàkkaaruloo sant ñu, ñun say doom lañ, parce que dañoo soxla barke bi. Buggul sonal kenn. Moo tax macha Allah rabbi vraiment bu ma déggee kàddoom nekk na loo xam ni feebul loon na ma lool.
Di ko ñaanal gudd
Di ko ñaanal Yàlla wéral ko ba ma mottali sama yéene ci moom.
Gudd fan. Dama for également ci waxtaan bi, xam naa dinaa ñëwaat ci Momo ak Chérif, mais dama bëggoon dugg ci jëmmi Mouhamed Alla Diop. Pourquoi? Parce que dañuy gis nit ki nii rek souvent ci titre yi ak spectacle yi, mais ci biir famille boo fa duggee doo taaw, waaye da nga am taxawaayu taaw ci biir kër. Te loolu sa rakk moo ma ko wax. Déglu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di jaar bu baax yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla sàmm leen te may ñu kooru jàmm. Tey nag yéen ak may tey moyeloo si jëmm juma miin Di Mouhamed Alla Diop moomu toog di seedeel si mbooloo mi yi ñëpp ak yéen ñi toog si plateau bi. Jëmm ju baax a ngi noonu toog, nit ku xam àdduna, nit ku bëgg njaboot, nit ku responsable, nit ku xam lu baax. Mouhamed Alla Diop, ñun amuñu fayam, ñun waa kër Alla Diop, parce que maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, Yàlla xam na ko. Waaye bu nu ma laajoon li ma gën a neex si sama àdduna, dama naan li ma bokk Mouhamed Alla ndey ak baay, parce que sama fierté la. Ndax nit bokk na ak nit ndey ak baay ba tàyyi te duñ juboo. Nit dina nekk sa mag mbaa mu nekk sa raq ba pare nga di ko fakastal wala di ngeen yéeneente jàmm. Yàlla nag mi dara tawul dimbali nañu ba képp koo xam ni Alla Diop la jur rek benn nga, ñu ñëpp benn lan. Yàlla def loolu. Tey koo ci laal kenn xolu keneen ki jóg, kenn ku ci mer keneen ki mer. Loolu nag lu ñu sunu borom wërsëgale la, ñu koy sante bu baax. Waaye ñun ñëpp danoo man ko bëgg ko, ndax nim ñu def ak ni mu mel si ñun. Mouhamed Alla, képp ku takk si moom bëggul nga am problème, day xañ boppam ngir ñun. Mouhamed Alla, des fois damay toog xool ko, damay bëgg sax jooy ndax yéen bu diis te musuñu musul onk, musul jàmbat ci xale bu ndaw. Boo xamul wala boo ñëwoon suñu kër nii def fa benn 2 jours, boo xamul ñu nu bindoo da nga jàpp ni mooy taaw, ndax responsabilité yi mu nangoo jël. Te Yàlla xam ne du sax taaw, am nañ ay mag ñoom ñëpp, muy Bamba ak ñeneen ak ñeneen ñu baax di def lu ne pour ñun, di def suba ba ngoon pour ñun. Waaye Mouhamed, Yàllaa ko cëral cër boo xam ne ba si Bamba mi nga xam ne mooy taaw sax daf ko jël daf ko si boppam, bëgg ko, te loolu yombul. Loolu nag moom moo ko liggéey, mu nekk mag ju baax, mag ju bëgg ay rakkam, Mouhamed.
Ndeysaan. Voilà, venant de son frère kookoy Junior, moom nag mooy star bi, man ci moom laa nekk léegi. Maa ngi ci moom, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Maa ngi jégalu cheikh bi, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo yan kàddu ngay teg ci lii, sama waa ji? Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu de.
Wallaay, wallaay.
Ah, ñu ngi jégalu de. Voilà, Chérif, ñu dellu siwaat ci studio bi.
Waaw.
C'est bon, c'est normal. Émotion bi la.
C'est très normal.
Kii wax rakk la ci moom, ñoo bokk ndey ak baay. Mais nee na moom référence am mooy magam ji toog.
Dëgg la.
Ndax ni mu taxawee seen biir kër. Mohamed, ñu yeggali waxtaan bi rek, ah, ñu yeggali waxtaan bi rek, ñu yeggali waxtaan bi rek. Waaw, ki doon wax nii mooy Junior Mohamed Mamit.
Waaw, moom mooy sama caaru yaay.
Ndeysaan.
Mais moom du jaar sax si sama tur, père la may wax.
Ndeysaan.
Ndax maa ko mag, mais taxawaayu papa laa mos a taxawee ci moom.
Ndeysaan.
Daanaka école ak yëpp ñu doon jàng, dama maanaam responsabilité dama ko yàgg, dama suñu borom dafa ma ko yàgg teg. Maa ko doon jàpp loo xam ne ko muy jànge, même bu ñu ko mosaan convoqué école, sama papa du dem, man maay dem.
Wax na loolu.
Waaw, man maay dem wax ak moom. Moo tax bi mu waxee rek daf ma rappelé lu bari daal.
Ndeysaan.
Waaw, suñu borom daf ma, Yàlla mooy xool famille, sepp ci ki ko neex jox ko benn cër. Waaw, te li mu wax noonu lépp dëgg la, cër la boo xam ne suñu borom moo ma nattu. Waaye nag yan bi moom mi ma ko teg, moom suñu borom mi ngi may dimbali ba fonk njaboot gi ma fonk njaboot maa te rëccu ma ko. Waaw, moo tax it macha Allah rabbi, vraiment émission bi man lii surprise la ci man, parce que yaakaaruma ci woon yii yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, te moom mi ngeen jël ni day sama faiblesse.
Dëgg, ndeysaan.
Waaw, dañ naan ma doo wax Junior dara, parce que yonent bi ñu ko tuddee moo tax.
Ndeysaan.
Waaw, man damay faral di wax bu la Yàlla nattoo sax, sama ba ci sama soxna sax, bu ko Yàlla nattoon tey moom doom muy góor mu tuddee ko Seydina Mohamed, lu ma def ma tegoo ko, ndax sama tolluwaay ci yonent bi, dimension bi foofu la toll. Waaw.
Waaw.
Tolluwaay la
Ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu, bëgguñu tooyal xol bi. Léegi nag, comme dama xaw a tooyal xol bi tuuti, ah, sama gaay Momo ak Chérif, bàyyil ma xaw ko bégal tuuti. Ah, am naa kenn koo xam ne man leer na ma ni su ko déggee xolam dina sedd. Man loolu am naa ci certitude. Ñu déglu kii.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñi di seetaan émission bi ak yéen ñi toog ci plateau bi yépp. Waaw, di def benn petit témoignage ci Mouhamed Alla Diop di sama borom kër. Gaa mënuma ko sax, mais je vais faire mon mieux. Dina jéem ndax moom wax ci moom dina ma kii trop.
Ndax boroom kër bu baax la, boroom kër bu njaboot la, boroom kër bu bëgg njaboot. Bëgg na ma, yërëm na ma, suturaal na ma, bëggul dara lu ma metti, bëgg fu yaayam, bëgg fameem, lu mu am njabootam ñoo ko lekk. Li ma gën a frappé ci moom nag mooy yërmande ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mohamed yonent bi rek la bëgg, moom la gëm. Boo koy nax sax, nax ko ci yonent bi. Lekkul dara, naanul, lu mu am kii na ko yonent bi. Ndax xale la, mais jël na jeunesse am bépp, ndax mënul dem boîte, mënul dem te mënul def naka sudul noonu, te c'est pas évident à son âge, mais dafa def jaay léppam jox ko yonent bi. Moo tax gëm naa ne aar bi muy def nii, yonent bi dina ko fay, ndax clip yi muy def daf ciy sonn. Muy clip buy génne son dafay sonn, dama koy sax yërëm. Mais loo wax rek mu ne ma yonent bi dina ma mës a fay, Bijou, mu yonent bi dina ma mës a fay. Mu doon lu mu gëm, gëm boppam. Moo tax dama koy ñaanal rek Yàlla lafal ko cat ci lii muy yëngu, yonent bi teg ko loxo ba lépp lum ci bëgg mu am ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas, en grosso modo, nit ku baax la, nit ku bari yërmande, surtout yërmande. Te jigéen foog naa lool rek lay soxla ci góor. Am na yërmande, am mën na njaboot, lekkul dara bàyyi ma, lekkul dara bàyyi njabootam. Yàlla na la Yàlla lafal cat te suturaal la, gën ñu boole ci barke yonent bi, ñoom njaboot gu barkeel. Je te fais un gros bisou et sache que tu es dans mon cœur et que je t'aime.
Voilà, soxna si moo nekk noonu moom aussi. Balaa may lii moom, yéen laay bàyyi ngeen commenter, Momo ak Chérif, ah.
En tout cas nekk na seede yoo xam ni man damay gën a bàyyiloo xel sénégalais rek. Nañuy gën a bàyyi xel li nekk derrière les caméras. Nañuy gën a bàyyi xel li nekk derrière les micros. Parce que da ngay gis nit koo xam ni lenn la sekk ak yow, mooy bégal la. Mais yow xamoo ba xam bég na wala bégul. Nga la kooku booy commentaire ci moom, xoola li ngay wax. Kooku bu ñu bindee ci moom, demal nga gëstu. Parce que ñii parfois dañuy nekk victime ci loo xam ni ñun ñoo leen waroon xeexal. Ñun public bi ñoo waroon dégg ci Mouhamed Alla Diop, ñu dem xeexal ko. Donc lii ne nag, bu ma déggee baat yi, dafay wane ni bëri na ay hommes yu vertueux yoo xam ni ñoo ngi ci suñu biir. Ndax ay wàll Baax gi confirmé nañ ko.
Te baax gi ñu doon wax, confirmé nañ ko. Voilà, mi ngi noonu.
Donc baax rek la def te baayam la doon.
Mi ngi noonu, Chérif.
Waaw, DJ Kals, lii mooy li ma waxoon sànq rek. Xam nga nee naa mi métier bi mu ne yombul ci xale nga bàyyi sa vie yëpp di woy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc daanaka moom lañ fi seede di wax ni rek buñ nee diw baax na, nañu laaj mbokk yi, ndax mbokk yaa ko wax. Te lii moom defe naa ni confirmation la. Donc di wane talent bi mu am, di wane tam baax gi mu baax, di wane fulla ak fayda gi nga xamante ni am na ko. Di ko ñaan rek mu continuer ci lancé boobu, Yàlla lafal ko cat, mu àgg ni yoon te carrière bi mu dem ba sut ay waajuram ci biir carrière.
Tey moom question yi baal leen ko ko rek.
Waaw.
Ah, tey finalement Ah waaw, non, mais question yi moom baal leen ko rek.
Non, li nu waajoon lépp.
Et puis malheureusement li ñu préparé woon depuis 10h30 sax defuñu lépp. Li ko waral mooy li nga liggéey la rek. C'est-à-dire que li ñu fi wax nii yëpp inventé wuñ ko. Bu fekkoon ni jëfewoo ko wala defoo ko, duñ ko wax. Te dañu gëstu ba xam ni li ñuy wax ñun loolu la sa famille wax. Donc titre bi ma yegee ni génn na, dama doon souhaité ñu def plateau bu mel nii. Donc félicitations. Mais ki nga dégg nii moom sedd na xol de.
Non, sedd na xol, tey bett na ma lool. Ndax moom Yàlla moom mënewul wax.
Waaw, dëgg la de, aka ma cee sonn sax.
Wallahi lazim.
Aka ma cee sonn sax.
Mënewul wax.
Waaw, mais Junior ay sama complice nag.
Bi muy wax sax maa ngi tiit nan ki la lay wax nii.
Ndeysaan.
Waaye ni muy waxee da ngay xam ne li muy wax lu sincère la ci moom. Te nit même bu fekkee mënoo dara sax, mais boo koy def te li nga gëm ko rek, suñu borom moo lay corriger, moo lay da ngay wax ba pare sax di déglu sa bopp naan kii est-ce que man la.
Ndeysaan.
Waaw, moom it soxna su baax la, ndax sëy ak artiste dafa metti, te ci ay dimension yu metti laa ko takkee. Waaw, takk ko mu dégg lu ne, gis lu nekk, waaye boobu ba tey mu ngi toog téemal ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax man lu ma waaye naxee ci yonent bi ma jël, lu ma mer mer mer, boo ma tuddee yonent bi mooy gif naa.
Wax na ko de.
Barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wax na ko de, wax na ko.
Bu ma tooñee sax ba xam ne tooñ na ma, bu ma bëggee nax fa la may jaaree.
Est-ce que du ma waral ngay wax souvent ni Seydina Mohamed sa xarit la?
Waaw, moo tax ma koy wax.
Damay dégg ngay wax loolu.
Waaw, moo tax ma ne yonent bi sama xarit la, ndax dama ko gis ñaari yoon ci gént. Te it sama parcours ni mu demee, dama xam ni sama xarit la. Des fois su ma amee lu ma metti, du ma xam nga nit dañ naan jullil nga ñaan Yàlla. Man sama intermédiaire ci Yàlla yonent bi la. Maanaam man Yàlla du ma laal sax Yàlla, man moom laay adressé direct.
Bu ma jullee rek dama naan ko sama waa ji kaay, wala ma ne ko ah, duggati naa ci lu ma xamul de, wala def naa nangam de, bàyyi naa la sama bopp nag. Su baaxee yow la, su bonee yow la. Waaw, di wax mel ni ku wax ak koo jàkkaar loolu daal. Te damay gis ni ma ko waxee noonu la ma koy defalee.
Noonu la koy defalee. Kon gëm naa ni sa xarit.
Kon moo tax ma toog ne sama xarit la, te am na yeneen yoo xam ne nit mënu koo wax.
Am na sa beneen xarit boo xam ne moom laay tëjee sax parce que waxtu bi jeex na. Sa beneen xarit bi damay waxtaan ak moom, mu ne ma sa complice la. Ne ma bu jaaxlee man lay waxal. Li mu dul wax kenn man la koy wax. Xam nga kooka la?
Sama yaay.
Asalaamaaleykum. Kals, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Sama doom yaa ngi may laajati ci ko ma sawar ci Mouhamed Alla Diop. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar, man la yaayam. Duma tàyyi di wax ci moom, duma tàyyi di ko seedeel lu baax, te boo leen ma laajee ci moom rek damay sawar, loolu rek laa yàkkamti, ndax doom ju nu gërëm la, doom ju nu fonk la. Nee naa nag chaque jour ma ne ko duma la teel a gërëm, teel na, dama lay ñaanal Yàlla, te yaakaar naa ne ñaanu yaay Yàlla du ko neenal. Ndegam nag Yàlla du delloo ñaanu waajur. Maa ngi ñaan sama doom ji fu mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale, Yàlla na yegg na yoon, Yàlla lafal ko cat, làq ko fa yàqkat yeggul, eggale yéeneem ci ay waajuram, eggale yéeneem ci boppam, eggale yéeneem ci estafam. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko defal, ndax chaque jour ndam lay bëgg ci ay àndandoom, ndam lay bëgg ci ay waajuram, ndam lay bëgg ci ay rakkam ak i magam, te loolu rek mooy àdduna. Yéene jooju mu am nag bëgg ko mu nekk ci xolam, dima ko wax saa su ne, dima ko seedeel, yal na ko sunu borom yeggale, may ko gudd fan lool, ndax su guddee fan rek li mu bëgg af def dina ko def, ndax am na fulla, am na fayda, xam na li mu bëgg. Kon gudd fan laa koy ñaanal. Doomu aadama di ko ñaanal njaboot gépp, bépp yaay ku am yéene ci sa njaboot, yal na la Yàlla may gudd fan nga fekke moom mu fekke. Maa ngi koy ñaanal nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ak jëfinam ci man nag bir na àdduna.
Ndeysaan yaa booy, jërëjëf. Kooku tamit kooku suñu yaay la moom tamit. Ah, yëkkati na ay kàddu, mais xamal ma ni Kals ki nga invité sama xarit la. Nee na ma bu jaaxlee man lay ñëw waxal, dañuy sax di waxtaan yoo xamante ni kenn du ko yëg. Kon damay confirmer ni li nga wax léegi ni sa yaay sa xarit la, sa xarit la. Mohamed, merci beaucoup. Lii duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Bëggoon nañu yaatal de, bëggoon nañu gën a yaatal, te gars yi xam nañu li may wax.
Day ñëwaat.
Émission bi dañ ko préparé woon bu baax. Malheureusement waxuñu lépp, defuñu lépp, mais kontaan nañ ci wuy si bi. Lan ngay tëjee émission bi?
Ah, man day xam naa ni moom Yàlla xam na ni sama yaram yëpp a simeeku, parce que émission bi dafa ma bett déjà, parce que man maa ngi yaakaar ne ci suma plan carrière rek du laal sama vie daal. Te lii comme ni ko kii waxee.
Chérif.
Chérif, waaw, maanaam dafa des fois da nga kii mu impliqué ci sa vie.
Dëgg la.
Ba nit ñi duñu mën a xam réellement yow yaay kan. Dañuy yaakaar ni que li nekk ci derrière les caméras, li nekk ci caméra yi moo nekk derrière les caméras. Te nit ki ak image bi ak personnage bi muy joué bokkul. Man nag léegi le fait que ngeen génne sama vraie vie daf may rappeler lu bare bari, parce que dama am parcours boo xam ne dafa xaw a metti daal. Waaw, waaye nag xëy na dinañ amaat temps.
Incha Allah dinañ defaat Dinañ ko defaat.
ci biir koor gi wala fu mu mën a doon rek. Boobu moom xam naa ne damay teel a kii rek.
Jeex na, ñu teel a Jërëjëf.
yoon bu xat bi ma xawoon a tënk. Waaye kontaan naa trop.
Semaine prochaine dinañu ñëw surtout ci date événement yi nga war a def ci Xam naa loolu dinañ ci def beneen jotaay.
événement yi ma war a def ci koor gi. Dina ci am solo.
Rédaction bi ñu ngi lay xaar ci benn interview.
Waaw, incha Allah.
Boo génnee. Merci Momo.
Kontaan naa. Kontaan naa trop.
Merci Chérif.
Merci.
Ah, temps bi moo ñu xoj. Journal bi day ñëw léegi. Rendez-vous samedi prochain, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.
Crédit Express Ramadan et Carême. Vous êtes salarié ou pensionnaire? En 48 heures seulement, bénéficiez de nos crédits express allant jusqu'à 100% de votre salaire ou de votre pension. Avec le Crédit Express du CMS, vivez un mois de jeûne et une fête de Korité ou de Pâques en toute tranquillité. Crédit Mutuel du Sénégal, le service financier de proximité. Offre soumise à condition.
ياسين والقرآن الحكيم.
La Fondation Sénico vous informe de la tenue du Grand Prix Sénico de récitation du Saint-Coran pendant le mois de Ramadan 2026. Une